Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Yàlla may la. Xam nga tey nga juddoo Fass rek, yaroo fa, màggee fa, def fa sa carrière yëpp actuellement.
Waaw.
Yaa ngi dégg ay magu Fass gunge la, magu làmb gunge la. Xam nga donc kooku nga am popularité boo xamante ne tey Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, Waagu Ñaay, Wakaam, Ngor, Yoff yëpp ba ville Plateau ñëpp ñu ngi sa ginnaaw.
Dëgg la.
Ñëpp koy.
Léegi yow, Luc Nicolaï moo tëggoon Ada Fass Gouye Gui, je pense su ma juumulee.
Effectivement.
Nan la demee ba combat bi ñëw si loxo Albourakh?
Bon,
est-ce que yow am nga si loo ñu si mën a leeral?
Côté boobu, comme ni mu daan demee rek ah.
Waaw.
Ibrahima Diop ni mu jëlee combat Ama Baldé ak Kële.
Waaw. Gris Bordeaux.
Jox ko waa Albourakh.
Waaw.
Combat yëpp.
Waaw, ndax man sax du ma wax jaay peut-être. Dama naan rek jox ko.
Jox ko, waaw.
Ndax jaay moom mooy nga jënd lii, jaay ko am si bénéfice, loolu mooy jaay.
Cédé, peut-être. Waaw.
Commerce. Donc jël na combat bi daal, jox naa leen ko.
Waaw.
Voilà, combat Ada Fass aussi noonu la demee. Luc moo ko taxawal.
Waaw.
Waroon ko taxawal le 7 juillet. Xaw ma nag entre temps lan moo ne ci digganteem ba mu mën a jëlaat combat bi jox ko waa Albourakh. Waaw, mais en tout cas war nañu xool doole combat yi.
Waaw.
Parce que tey mënoo jël ñaari grand combat yu toll noonu, boole ko def ko ci benn bés. Kooku keroog Yàlla moo sutural bés bi. Mais lu ne mënoon na xew. Et puis retardu Ada Fass, su ñu am benn argument bu ndaw buñ ciy wax côté boobu, tàmmul bëre combat spécial. Grand combat la tàmmul. Léegi boo ko joxee combat spécial, temps bi bu doon grand combat la, du am pénalité yi. Parce que day fekk jël na temps ba pare.
Dëgg la.
Mais grand combat spécial bi mu doon moo waral tey moom dafa jàpp ne moom mooy bëre mu jeex, moom loolu la xam, loolu la tàmm.
Waaw.
Donc mënuñu jël ñaari journée yu toll noonu nga def ko ci benn journée. Loolu yëpp CNG daf ko war di xool ak di catégoriser. Loolu dañ siy wax waxaat si catégorisation dafa war a am ci làmb. Du question catégorisation si côté poids bi, boo ëppee kii na tant de kilo waru leen bëree. Du loolu kese. Ba ci cachet yi dafa war a am catégorisation.
Dëgg la.
Actuellement làmb ji mi ngi yàqu te yëguñu ko. Ñu ngi naan nag làmb ji am na xaalis, làmb ji neex, mais mi ngi yàqu.
Mu ngi yàqu.
Gis nga, moo wax la dara tey, waa Albourakh ñu ngi leen di félicité, ñu ngi leen félicité bu baax a baax si seen journée yi ak ni ñu yokkee ci làmb. Mais nag mbër yi ñu jël nii yëpp, buñ mbër buñ ci bàyyi, beneen promoteur du loolu jël, du laal.
Ah, lu tax?
Mais cachet yi ñu lay fay. Cachet yi ñu lay fay, bu ñu la fay yenn cachet yi tey, bàyyi la beneen promoteur ñëw bëgg la tëgg, du mënul nekk.
Mënul nekk.
Mu mbëru 7 millions, 8 millions, nga fay ko 18 millions wala 20 millions.
Kon yow da nga jàpp ne cachet yi ñuy fay bëri dafa bëri.
Mais dafa bëri.
Dañ ko war a wàññi.
Pas wàññi, mais nañu xool nu ñuy organiser ba ñëpp di mën di bëri.
Normaliser
foofu laay waxee, waaw, normaliser ko. CNG tey, xam nga sànq am na ku naan si plateau bi la defe naa.
Waaw, Vito.
Am na ku, voilà, Vito la je pense. Am na ku naan mënuñu boole 20 combats exemple si benn kii ba pare bëgg ne duñu guddee, mënul nekk. Bu njëkk dañ daan seetaan lamb ba pare dem julli ji timis suñu kër. Man Balla Gaye bi muy bëre premier combat ma seetaan ko ñëw waa Fass. Boobu dama leen fekk foofu ci biir boobu timis jotagul. Man leen booy bi ma gis tey champion lay doon. Dégg naa ñu naan doomu Double Less la, xaw ma woon sax Balla Gaye boobu.
Léegi cachet bi leen Luc Nicolaï fay ak cachet bi Albourakh fay, ban moo ëpp?
C'est identique.
Même montant bi la leen fay.
Waaw, c'est même montant bi la.
Mais gis ngeen seen bopp, c'est le plus gros cachet de
Déggoon naa ci 40 millions ah.
Bon, loolu am na, xaw na am problème tuuti côté problème mu manager.
Waaw.
Parce que loolu lu ñu war a négocier waat la. Renégocier contrat bi. Xëy na relation yi Luc Nicolaï ak Albourakh ak diggante Albourakh ak waa Fass benn ak yëpp am na ay relation.
Waaw.
Mais normalement lu ñu waroon renégocier Très bien.
Parce que employeur yi dafa changé.
Bu doon bu njëkk la tey ci mbër yu njëkkee.
Waaw.
Dañ naan combat bi nul na. Te côté yoon, bu dee côté yoon kese, combat boobu nul na, jeex na.
Jeex na.
Beneen avance moo war a ñëw ak beneen bëre. Mais nag am na loo xamante ne boo fa tollee ak promoteur, am na yoo xam ne doo ko def, da ngay rafetal.
Da ngay rafetal.
Da ngay rafetal. Waaw, noonu la.
Yow après combat bi gisante nga ak Ada?
Waaw, gisante nañ.
Ah, lan la la expliqué moom?
Bon, moom sax comprendre la, franchement li mu def yëpp comprendre si dara. Mooy li ma la wax rek, moom bi muy sangu di kii yëpp moom.
Pour moom
jàpp na ne grand combat lay bëree, moom mooy.
Waaw, mais xamoon na ne Ama Baldé Gris Bordeaux mooy grand combat nag, yow tamit président.
Daf ko tàmmul. Tey boo tegee see bouteille yëpp programme ne telle heure laay def bii, telle heure laay def, xam nga. Jékki-jékki ñu ne la yaa war a bëri. Instant boobu noonu loolu temps bi xaw na ko nax tuuti.
Xaw na ko nax.
Xaw na ko nax.
D'accord, léegi beneen question, yéen da ngeen jëloon avance bi ngeen di bëree ak Guy gi, jëloon ngeen beneen avance téye ko?
Avance moom tey du ma la ne jël nañ benn avance.
Ah non, Makan def na benn interview.
Amul benn, amul benn. De liir kii naa ko, liiruma ko nag.
Waaw.
Dégluwuma ko, mais gis naa titre bi.
Gis nga titre bi.
Amul benn avance boo xamante ne dugg na écurie Fass Benno.
Jotul leen avance Makan Mbeng?
Ma ne. Amul benn avance bu ñu reconnaître ne dugg na écurie Fass Benno. Muy Albourakh.
Bu ngeen reconnaîtreul wala bu ngeen gisul wala bu ngeen.
Bu ñu reconnaîtreul.
Reconnaître leen, mais avance mën na
Avance dafa am fu muy jaar pour yegg si pour ñu reconnaître ko.
Waaw.
Yow nag bu dee yow promoteur da nga gisante mbër mi. Proposé ko nangam ak nangam ak nangam. Yow mbër mi kese si nekk.
Waaw.
Il fait yéen ñaar la engagé. Yéen ñaar la engagé.
Mbër mi dina ko bëri.
Kon actuellement Ada Fass jëlul avance ak benn promoteur.
Amul benn mbër bu ñu ne kii la Ada Fass war a bëreel tey.
Loolu ci Ci baatu écurie bi la.
Amul. Waaw.
Mais bu dee ci Ada Fass, mën na commencer préparer beneen combat wala.
Waaw. Waaw, Ada Fass chaque instant dafa war a di préparer combat.
Waaw.
Combat saa bu jógee si combat moom sax la preuve, moom saa bu jógee si combat 2 jours 3 jours combat am taxaw na. Ba le passé mi ngi bëri le 8. Le 8 octobre. Le 9, le 10, le 11, le 12 le combat am taxaw, je pense. Le 13 moo guy gi.
Moo guy.
3 4 jours.
Mais Président, yow jàppoo ne Ada dafa war a di bëre tout le temps?
Mais loolu comme Comme très bien comme jeune lutteur yëpp.
Pour ngeen mën ko cerner. Pour mën ko canaliser.
Dañu war a di bëre nekk ci compétition. Pour nga mën di lalu. Parce que boo seetloo tey combat bu mu
Parce que xam nga lu tax ma laaj la loolu? Damay gis tout le temps Ada dañ koy dégg sur des problèmes extra sportifs. Te problème extra sportif yooyu, le fait que muy toog un an bëriwul, muy toog lu yàgg bëriwul, ci lay maanaam am jotu di dugg ci leneen loo xam ne dañ ko ciy dégg. Mais bu fekkee mi ngi nekk ci waajal deux combats ci saison wala trois combats ci saison, est-ce que
Ada mosul toog période bu mu amul combat. Mosul toog une semaine bu moo xam ne amul combat. Saa bu jógee si combat mi ngi waat si beneen combat. Donc yooyu muy def yooyu noonu di xew. Yooyu mooy li may wax sànq rek, problème jeunesse bi la. Dafa am yoo xamante ne ay problème boppam la moom. Te ñu ngi siy góorgóorlu, moom it mi ngi siy góorgóorlu.
Waaw, léegi un an doo leen bëre. Presque juillet 2025 ngeen di bëriwaat.
Mais di ngeen def délégation dem ñaan CNG.
Wala
Waaw, mooy li ma la wax, demande de grâce mën na am. Mën na am, loolu mën na am.
Mais est-ce que xam ngeen ne comme que nee nga yéen jëlu leen avance, mais est-ce que am na, xam ngeen ne am na benn mbër boo xam ne seen yéen rek la teg bët, muy Liss Ndiago?
Waaw, loolu affaire xale la. Affaire mbër muy doog a jóg, c'est normal nga gis kenn défier ko. Aar noonu la daan def ay moromam. Ba ñu jox leen ko, kuñ ko jox mu daan ko teg ko. Ba jeexal ay moromam yëpp. Donc c'est normal Liss tey topp ci ay tànku Aada ne moom la soxla.
Mais plan de carrière bi.
comme Aada ni mu Plan de carrière, non, attends, attends, ñëwaguma. Ñëw, yow yaa ngi may tontu, yaa ngi seeguma. Actuellement dama lay tontu directement sax ndax xam naa fi nga jëm. Du yàgg ba ngeen dégg ne Liss Ndiago taxaw na ak Ada Fass.
Ah, mais lu tax?
Ci période bi.
Ah.
Mais yow làmb laa lay wax.
Pourquoi ngeen écarté Liss?
Mais dañ ko raw.
Ah, yéen a raw Liss
Dañ ko raw si
Liss daa dóor Zos mu daanu de.
Waaw, man Daaw laa ko daan man.
Te yéen a mujjee daan Zos. Kon fekk siwu leen.
Déedéet, dama daan guy gi.
Waaw, waxal nga ne da ngaa raw Liss Ndiago si lan?
Dama ko raw si cachet.
Waaw.
Raw ko si palmarès.
Waaw.
Ëpp ko popularité fuuf. Kon
Gis nga Liss lu muy def stade.
Ah, d'accord.
Ada Fass ëpp popularité.
Ah.
Mais père, Liss day feesal stade bi de.
Gis nañ lépp.
Del.
Ku ne gis na.
Ah.
Del.
Li Ada Fass indi stade, kenn indiwu ko fa. Kenn indiwu ko
Père, Liss aussi bu ñëwee stade bi.
Yow daal nga ne yaa ko raw si cachet, raw ko si popularité.
Bien sûr, yow xam nga lu may wax. Xam nga li may wax.
Mais Ada Fass, man gis naa
Mënuñu ko ñu bëre léegi mënu ko
Est-ce que du ragal, est-ce que ragalu leen ak Liss wala?
Ada moo wax la dara tey.
Ah.
Ada moo mën ñeenti Liss.
Déet.
Ada moom.
Ada Fass mi moo mën ñeenti Liss Ndiago yu taxaw.
Léegi kon ça veut dire que yéen Ada Fass fan ngeen ko jëmale?
Bon, actuellement ñu ngi ci suspension.
Ci plan de carrière, parce que maa ngi fi doon dégg Ada Fass Eumeu Sène.
Waaw, ñu ngi ci suspension.
Yéen Ada Fass su ngeen ko joxee Eumeu Sène, bàyyi fi ay moromam.
Ay morom, ay Liss.
Bàyyi fi ay Franc.
Ñan ñooy moromam? Ñan ñooy moromam?
Yow kii ne déggoo mu ne Déggoo mu ne la 2025.
Tey ku mel ni par exemple Franc, Ada Fass Franc mënul taxaw.
Waaw.
Waaw.
Ngeen di wax ay combat yow.
Non, 2025 sax.
Xam nga loolu Président.
Xam nga affaire yi waxin la.
Juillet 2025 ngeen di bëriwaat.
Waxin la. Waxin la.
Ah, non, non.
Président, xam nga Loolu ay combat yi loolu lañ ciy def.
Waaw.
Li ngeen bëgg la. Mais xam nga actuellement nii débat bi mooy.
Waaw.
Yow en tant que président, boo demee nga réfléchir Nga bind. Dem CNG. Boo demee, balaa ngaa joxe lettre bi, nga waxtaan ak Bira ak équipe am. Ñu seet nu ñuy wolofee la mbir mi. Parce que boo gisee tamit gars yi jël ay sanctions, jógewul ci ñoom, ci état ba la. Làmb warul, waruñoo toog ba ay minuit ki ay 10 heures.
22 heures.
Ah.
Dañ ne léegi 22 heures.
Waaw, day dem ba soof sax population. Donc yow loolu ci débat boobu la ñu war a waxtaan.
Mais est-ce que yaakaar ngeen ni retard ci préparation mystique bi rek rek moo waral làmb ji di guddee? Est-ce que lu tax duñu analyse ci côté boobu? Ada Fass ñaata minutes la ñu wax la retardé?
45 minutes.
Ba tey 45 minutes.
Waaw.
Mais làmb ji retardé wul 45 minutes. Làmb ji ay 3 heures de temps la tardé. Làmb ji mi ngi jeex ay ban la jeex? 22 heures.
22
Am na yeneen mbër yu retardé aussi.
22 heures Waaw, léegi bu dee 22 heures 45 la jeex, te Ada Fass 45 minutes rek la tardé.
22 heures 40. Waaw.
Kon làmb ji 22 heures la waroon jeex. Léegi est-ce que làmb war na jeex 22 heures?
Déedéet.
Léegi lan mooy problème bi ba làmb di jeex 22 heures?
Waaw.
Lan mooy problème bi? Loolu yooyu la ñu war di wax.
Waaw.
Lan moo tax làmb ji di dem ba 22 heures?
Man dama am sujet
Benn Ada Fass kese kese warul tax ñu ne moo guddee làmb ji. Déedéet, ñoom bu ñu wut ay alibi.
Li ba nga ne lan?
Non, dafa am sujet boo xam ne man daf ma intéressé.
Mooy ban?
Liss Ndiago, Ada Fass, demande populaire la, demande peuple bi ko demandé.
Dafa mel ni comme Modou Lo Balla Gaye bi ci toll.
Mais yow da nga ne da ngaa raw Liss Ndiago si cachet, raw ko si palmarès, raw ko si popularité.
Wax ma yëpp benn par benn, wax ma palmarès am.
Waaw.
Wax ma cachet.
Waaw.
Wax ma popularité am, ñëpp gis nañ.
Yaa ko raw si ñett yooyu yëpp.
Mais xoolal xoolal nga wax.
Léegi yow tey promoteur, bien que seen dañ leen suspendre tey, bu leen seet si woon di négocier combat ak Liss Ndiago, da ngeen koy jël wala doon?
Xam nga Modou Mbaye démb dama ko déglu wala barki démb, mu wax wax bu am solo ci ñaar ci combat boobu.
Waaw.
Modou Mbaye 2S. Nee na combat boobu waruñu ko bëre léegi parce que combat millions yu bëri la. Effectivement noonu la demee. Combat bi du combat bu ñuy sorxo sorxo, ñi koy njëkkante yëpp dañu xam li ci ne. Ñun ñoo leen njëkk xam li ci ne avant ñoom ñu koy njëkkante. Ñun xam nañu combat bi.
2025 dafa sori.
Combat sorewul de Ibo, sorewul sax. 2025 du dara, ñun mën nañu bëri déwén même ak 2025, même ak suspension bi. Mën nañ bëri juillet.
Juillet.
Voilà.
Yooyu dafa am benn.
Mën nañ bëri juillet.
Benn
Waaw, mën nañ bëri
juillet.
rivalité bu am seen diggante ak waa Kër Liss Ndiago wala.
Mais où est le problème? Rivalité amu ci. Xam nga tey Aada bëtam tegu ko ci Liss Ndiago, Liss moo teg ay bëtam ci Aada. Aada peut-être bëtam ci ñoom Siteu la ko teg.
Waaw.
Ama Baldé, Sa Thiès, ñooñu la ko teg. Parce que tam dafa jeexal ay moromam, foog ñu ko wax.
Kon seen bët yéen Siteu ngeen ko teg.
Mais jeexal nañ suñu ay morom.
Waaw, non.
Non.
Président nag.
Président yow sa bët foo rek Siteu.
Boo jeexalee say morom
Palier wala.
Kan moo daan Siteu?
Siteu ku ko daan?
Guy gi moo ko daan. Man moo daan guy gi. Lamb ci garab Dañu ne garab ci kaw lay fekkante.
Waaw, président, nooy def ak ñoom Franc?
Foog ñuy xool étape par étape.
Waaw.
Aada daaw wala daaw jéeg daa laajal woon Siteu.
Waaw.
Mais dafa dox, dafa dem, dafa daan ay mbër ba yegg fi mu war a yegg.
Kon yéen victoire bi ngeen daan guy gi nii, yéen a ngi seen bët a ngi si Siteu.
Mais ku dul Siteu sax.
Mais président, naka ngeen di def ak ñoom Alioune Seye 2?
Waaw.
Ay ñoom Franc.
Kuy Alioune Seye?
Ay ñoom Quench.
Ah, dégg nga mu ne kuy Alioune Seye 2, dégg nga mu ne kuy Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 dafa am Waaw, mais dóor Zos moom.
Alioune Seye 2 moo dóor Zos mu toog.
Sax.
Ah.
Dóor Quench mu daanu. Quench moomu naka ngeen di def ak moom?
Xam nga gis nga door mu daanu.
xanaa ne mun ngeen Waaw.
Accident la ci làmb rek.
Waaw, non, ci plan de carrière maanaam.
Yaa ngi dégg. Ki mën bëre dafay jàpp bu ñëpp ne jàpp na mu manipuler la, daan la, toog sa kaw. Loolu mooy làmb.
Non, eh, yow
Dóor mu daanu du dara.
Président, su ma la gis dégg nga yow dafa mel ni yéen fu mu toll nii da ngeen bëgg di jaarale Ada. Di am ñu ngeen di pour xool lu ngeen koy yégalee directement ci VIP yi.
Brûler les étapes.
Aada mosul Aada mosul am combat bu yomb.
Pourtant am na ñu nekk ci
Combat bu ñu ko jox, ñu ne combat bi waru ko woon jël. Bi ñu koy jox Jokkel, man sam bopp d'accord woon ci combat boobu. Mais nag du woon côté ragal Jokkel wala du ko côté boobu.
Waaw.
Mais boobu dañ ko romboon ci yu bëri. Combat boobu d'accord ma ci woon. Boo seetloo combat bi, dernière minute lañ ko régulariser. Boo seetloo combat bi, combat spécial la woon. Parce que dañ ko yéex a régulariser.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.